Barikàlla, alhamdulilah. Démb maa ngi lay séntu sax waaye mujj ma la gis.
Dëgg la kay.
Mujj ma la gis.
Démb de damaa seeti woon sama yaay.
Wax nga dëgg.
Ma dem daal fekk tànk yi di metti ndeysaan, ma ñeewantal ko. Ma ne xaaral ma toog rek waxtaanal ko yooyu. Ba fay jógee nag fekk guddi na.
Dëgg la,
Ma ne naa dem ba tey rek ndax tey ak suba yëpp benn la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la kay, dëgg la.
Dëgg la.
Naka tànk yi mbaa mu ngay feex bu baax rek?
Ah, ma ngay tane rek. Xam nga mag rek dafa doy feebar.
Alhamdulilah.
Leneen lu ci tegu rek day daal di bari.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Ah, yal na ko Yàlla may tan, yal na ko Yàlla may tan, yal na ko Yàlla may tan.
Loolu la rek. Allahuma amin, allahuma amin. Jërëjëf Sarr. Amin, amin Sarr, amin Sarr.
Alhamdulilah, jërëjëf làmb.
Ah, waaye sëñ Sarr, suñu mbir mi moom foo ci toll?
Waaw, suñu mbir mi moom lépp luñ ci war na def rek def nañ ko ci. Yàgg dara Sadia dina génn kër gi
Génn kër gi ba faw nii?
ba faw.
Ay sëñ Sarr, sëñ Sarr, loolu bu amee di nga kontaan de. Yaa de bu génnee kër gi doo ko réccu.
Dina génn kër gi de.
Ndax man xam nga ni ñoom defuma leen, waxuma leen, ñu ne rek dañ may teggi ci kër gi génnee ma. Te man xoola awma benn problème. Man nit gënuma ci kaw suuf. Xam nga ñu bëgg maay def yooyu.
Fii 28 jours coow lu rëy dina am ci biir kër gi. Sëy bi dina tas. Waaw waaw, mais nag coow lu rëy dina am ci biir kër gi moom.
Tas coow?
Coow lu rëy sax.
Coow loolu di jóge?
Coow li moom ab tut tànk la.
Tànk, tànk waa man ban tuut tànk moo war a indi coow loolu ci suñu biir kër gi? Xanaa Sadia daa ëmb wala day bëgg a ëmb?
Ab tut tànk la. Gisuma bu ëmb nag. Waaw, gisuma bu ëmb de. Ab tut tànk la daal bu juddu. Juddu na de.
Tànk juddu ba noppi ka tas suñu kër gi.
Juddu na ba pare de. Waaw.
Ah, loolu moom
Coow lu rëy la indi ci biir kër gi, coow loo xam ne nii moom jàmm dina leen dëddu.
ay
Jàmm dina leen dëddu, ay gane si leen.
ay
Ak coow lu rëy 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 rëy.
maara day tiis.
Waaw, ak ay jooy deret sax dina ci tuuru.
Ay sëñ Sarr, looy wax nii?
Waaw. Lii ma lay jox nii, boo yeggee danga koy xaaj nga sangu ci juróom-ñaari fan. Li ci des danga ko denc fu wóor. Saa yoo gisee lu la jaaxal mbaa loo xam ne dalu sam xel nga jël ko nga diwu ci.
Fii lépp laa ko
Waaw, def ko. Boo yeggee nii kay mën koo commencé léegi léegi léegi.
fanaan fanaan fanaan.
Waaw, boo yeggee commencé ko. Boo yeggee rek daal di ko commencé.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr, jërëjëf waay
Jërëjëf Lam, jërëjëf. Baax na, jërëjëf Lam, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Lam.
Sarr, jërëjëf. Kay maa ngi ñëw dellu kër ga.
Baax na, waaw, nuyul ma waa kër ga, nga nuyul ma xale ñëpp.
Waaw, dinañ ko dégg.
Baax na, jërëjëf Lam, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sarr.
Alhamdulilah.
Kontaan naa de.
C'est normal.
Billaay, nit ku baax.
Yar gi ak teggin gi nga ma woon rek dafa doy. Moo tax lii bu ma defulee lii rek damay naa féex, lii rek laa mën a def, mënuma def leneen.
Wax nga waxu yaay. Gis nga bu wujju yëpp nag meloon ni yow, kër gi am jàmm.
C'est sûr.
Jëloo sa benn wujju def leen ay noon. Balaa may yegg nag ci togg bay dressé, damay njëkkee way bi ndax sama xol dafa sedd, foog ma wayal la.
Déet xanaa.
Ñaareel yaay, ñaareel yaay, ñaareel yaay, man nga ñu ñaareel, man ñu yaay, ñaareel yaay.
Waaw waaw. Waaye déggal li.
Xoolal aw bu la romb xeeñ lu neex daa sàcc parfum.
Yaa mën a fen. Man rek ci parfum de classe ëpp na.
Sadia rey nga ma.
Man moom xeeñoo ma ki xeeñoo ma parfum wu néew man rek. Kër gi nag moom daa nekkoon ci jàmm balaa benn ñaareel bu waye di fi dugg mbaa ñetteelu profiteuse. Boo amee loo foogutoo am loo yelloowul nii ngay jëfe.
Ah, nar naa fee toj daal.
Tasar tasar kañ.
Cey, non seulement da nga ñàkk classe ak civilisation, waaye da nga piccable.
Sadia bul jarul tontu de.
Yow kay yaa piccaabul,
Du ma ko sax tontu, maa ngi dem ci biir.
Waaw.
kenn gënu laa piccaabul.
Su ma toogee naa la ci
Man mii nga posone ma dee.
posone la ba nga dee.
Yàlla tere nga xam ne dangaa rey sa baay bi nga juddoo la seen waa kër gi xeet ga ñëpp dee. Bëgg maa rey duma ko nangu man mii.
Ay Jeynaba, Jeynaba wutal jàmm.
Amul ay jey na ba. Lu ma koy doyee?
Jeynaba kañ ngay am jàmm?
Lu ma koy doyee?
Yow gisoo ni kër gi ñëpp instant bi dañoo am jàmm, nga may ñu jàmm tuuti nag.
Ñoo xam ne
Ah mais lii ëpp na waaye yow tamit nag may ñu jàmm. Eh kenn xamul la
xam nga mel ni bu la da pari nii.
mën a yàq ay jigéen.
May ma ko doyee jàmm. Man jàmm bañu ma de, man mii maa ko bañ. Ndax man damaa allergie jàmm. Man jàmm waxuma la gis sax bu ma koy dégg di am ay picc bakkan ak samay bakkan di fii rek samay tuñ lépp di neen. Man lu ma koy doyee? Man lan lay doyee jàmm? Yaay saytaan di ko indil li mu ko xam ne dañ koy indil xamu ci dara. Ba lërëm sax xamu ko. Ko sax yelloo. Ish, Yàlla na xëy yëkkati lépp ne rajax toj. Ish, Leen bañ rek. Eh kaay. Curki jaam. Li olof yi di naan kuy naan dina bu boo màndee feeñ. Moo la dal yow.
Lan la?
Yow de di ngay nëbb lépp.
Lan ngay wax ni yow?
Xam naa ko. Dégg nga ma? Dama ne li ngay nëbb xam naa ko.
Dieynaba mënoo maa may jàmm te Yàlla rek tax nga noppal ma ma nooyi ci kër gi. Yow lan mooy sa problème ak man?
Sama problème ak yow mooy li nga doon nëbb di bañ nit ñi yëg ko. Xam naa ko, yëg naa ko.
Waaw d'accord, damay nëbb ak du ma nëbb, may ma sama jàmm.
Sa doom ji daal moom yëg naa ko. Xanaa du kon mooy dellu si nga.
Yow looy wax ni?
Dégg nga ma laa wax. Ma ne sa doom ji nga am di ko nëbb doon bañ nit ñi xam ko. Xam naa ko, yëg naa ko bu yàgg.
Yow mën ngay sosal.
Sosal musuma laa sosal.
Man ngay sosal man
Yaa am doom di ko nëbb. Ma yëg ko.
Delluwaat nga ne Ban doom nga wax?
Ma ne dégg nga ma laa wax. Yaa am doom di ko nëbb laa wax.
Waxal.
Yow yaa
Ban doom ngay wax? Waxal. Yow
Yow lii la la.
Muy sosal. Yow da nga xam ne kenn du ma sosal. Yow dama laa yéex a jeex.
Ma ne yow waa baax na.
Yéen lii la la. Ah yéen nekk leen mag nag.
Man ngay sosal. Dootoo ko doole.
Waa kon baax na. Waa kii damaa dóor di yow.
Du ma fi nekk sax di la tontu. Ngay am buzz ñuy jokkalante nii ngay yëg sa bopp du ma ko def.
Amul jom te boo amoon jom di nga ma moytu.
Li ma la fi woon démb daf la doyul.
Yow doy. Yow de arama la may chance. Yow ku war a sant Aram gërëm. Sinon xam nga.
Yow yaa war a sant Aram nag Dieynaba. Gis nga tey Aram nekku fi. Picc sax muy naaw nekku fi.
Léegi.
Baa ji nax bu fi daagu.
Léegi.
Dangay wax. Dama la fiy dóor ba nga tëdd te dara du ci xew. Waxal.
Yow de maa fi du nekk di tonton teeg yow. Wala di la dóor di la gaañ nit ñi di wax dara ndax xajuma ci sa kaw.
Dama ne nga wax.
Ma ne maa fi dul nekk di tonton teeg yow yow.
Ma waxee nga nekk fii di Jaay làmmiñ bu rëy ak sa kanam.
tonton teeg yow.
Yow amoo sax jom. Yow ay def ak sa kanam.
Allo Rama, ça va? Noo def doom day? Waaw ça va, alhamdulilah. Waaw demee faaw nga jaar fi, faaw nga ñëw fi. Waaw il faut mu am lu ñu teg demee. Waaw heure boo jaar baax na, suba kër gi day wéet. Ok allez, merci, je t'embrasse.
Rek.
Maa ñëpp a ngi ci jàmm.
Jàmm baax kay.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Sarr.
Ana waa kër gi?
Jàmm rek kay.
Waa ñu ngi ci jàmm.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Am na kay.
Barikàlla.
Ah sëñ Sarr, man de boo gisee ma dellu si fi tey, waxi tuut tànk yi, waxi xale bi ma waxoon moo ma jaxase sama xel mi ba toogut. Fépp foo xam ne rek war naa faa xalaate, xalaate naa fa. Xale bi képp koo xam ne war naa laa dendaleeg moom, dendale naa la ak moom. Waaye fu ma ci laal rek ñu ne ma du foofu, fu ma xool ñu ne ma du foofa. Dem naa ba naan sama wujj ba Sadia naan mu jur doom ja, waaye na mu réagiré yaakaaruma ne moom la, du moom sax xam naa. Léegi nag ma ne naa ñëw ñu waxtaan, nga gindi ma ma xam xale bi kan moo ko jur ak fu mu jóge. Man daal lii tey moo nekkoon daal ci sëñ Sarr.
Soxna Dieynaba, su ma la mënoon a wax leneen lu gën a leer lii ma la waxoon dinaa la ko wax, mais dafa fekk ni xale bii mooy li ma gis. Coow li ci biir kër gi moom moo ko nar a indi coow lu rëy.
Xale bi moom sëñ Sarr ka ko jur ma nga ca kër ga.
Xale bi ki ko jur soriwul leen de, jege na leen torop.
Sëñ Sarr nag man gën nga maa yokku réer, gën maa jaxase. Man lii boo ma ko waxee damay jaxasoo. Xale Soriwul man daal jaxase.
Soriwu leen de, soriwu leen dara waaw.
Waaye léegi xale boobu moom, man bu ñëwee man nan laa war a def, man ban attitude laa war a yor, nan laa war a comporté woo? Man kay lii moo tax comme léegi ma ne.
Àndal ak dal rek, àndal ak dal te xam ne say aju yëpp dina ci faju incha allah. Àndal ak dal rek.
Baax na, dinaa dal, dinaa ànd ak dal. Waaye sëñ Sarr, man maa mënul toog di xaar, man awma patience su dinaa naa toog xaar, man mënuma loolu. Man damaa dañ kumpa, man dafa am yoo xam ne mënuma ko. Waaye comme nee nga naa ànd ak dal, ah dinaa ànd ak dal. Maa bëggoon a xam rek nu ma koy gàttandoo su ñëwee, su affaire yi sotteeg yooyu.
Bul yàkkamti, àndal ak dal rek, lépp dina leer incha allah.
Incha allah. Sama mbiru doom bu góor bi nag moom foo ci toll?
Moom maa ngi ci de, waaw, sori naa ci lool. Moom ku am wërsëg la sax, waaw, ku am wërsëg la, ku am wërsëg la, maa ngi ci kay.
Waaw, man damaa bëggoon bu ñibbisee, ndax yàggatul léegi mu ñëwaat. Papa ji lépp lu mu yoroon rek mu jox ko ko.
Waaw, incha allah rabbi de, lépp loo xam ne ni rek papaam yoroon na ko dina ko teg ci loxoom.
Beneen bi mooy sama doomu wujj bi, moom daal daa dem jubboog Saadiya kër ga ma xat faa xata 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 xat ba mel ni ku nekk ci ruq duus. Ma bëggoon nag ñoom ñaar nga tàggale leen, jaxase leen ba ñu jaxasoo, dégg nga, su ko defee ñu raw sax caas ak laalaw safara. Gis nga Palestine Israël bi ngay dégg, nañu leen raw, ndax su ma ne woon sax Irak Iran dinañu ne temps yi gars yi ñu ngay noppalu. Damaa bëgg ñu raw Palestine ak Israël, su ko defee ku ci nekk dem sa yoon. Man de lii laa bëgg.
Sa doom wujj bi moom nu mu tudd?
Maa Anta Lam la tudd.
Maa Anta Lam. Incha allah na sam xel dal, lépp luñ ci war a def rek dinañ ko ci def incha allah, lépp luñ ci war a def rek dinañ ko def incha allah, soxal dina sedd.
Jàpp ci de.
Dinañ taxaw bu baax incha allah bu neexee Yàlla. Ah baax na, jërëjëf.
Maa Anta Lam.
Jërëjëf la, incha allah dinañ taxaw bu baax, lépp luñ ci war a def rek dinañ ko def incha allah.
Maa ngi ñëw bàyyi.
Baax na, jërëjëf la, nuyul ma xale ya.
Ok.
Baax na la.
Ma Anta.
Eh, bu ma laal de. Ne me touche surtout pas. Est-ce que dégg nga ma?
Lu xew? Ba jàmm la?
Yow xamoo lu xew. Yow lu ma dugg suba ba ngoon rek yaa ma ci dugal.
Ah, Ma Anta, ci lan laa la dugal, lu xew? Man mii lu ma def?
Yow nga naa ma man mi, yow yaa fi tax ma dem liggéey Oumaya ak Salif. Tey maa ngi ni lépp këpp sama kaw, je me sens tellement coupable. Jël sama xel bi jaxase ko, lu bon rek nga ma doon dugal.
Ah, Ma Anta, yow lan lu bon laa la dugal? Xanaa du yaa doon ñaan Yàlla ñaan ñi bu ñu sëy?
Yow may ma.
Sëyuñu nag, yow gis nga ko waane nga, Maa Anta Lam waane nga.
Yow Dieynaba, yow nit ku bon nga. Te lii yëpp c'est de ta faute.
Dama faute. Ah, Maa Anta, gis nga bu la Yàlla tàccoo te fecculoo dootoo fecc ilaa yow mi diin. Xam nga yow lan nga war a def? Woote tànn biir maye baara mbay bu saf sàpp, nit ñi fecc la fecc la la. Waaye daal leneen loo fi def defuloo dëgg.
Man de xam nga lan laa war a instant bi wax auzu billahi mina Dieynaba rajim. Yow yal na ma Yàlla musal si yow. Man je maudis le jour bi ma ñëwee ci yow di la demander ay conseils.
Déglu ma, du ma fi nekk xale bu ndaw bu xonk cur di ma dépassé.
Xale bu ndaw bu xonk cur, mag bu màgget bu xonk cur moo koy dépassé ba mu neex. Yow ni nga nekkee sax man maa la fay nga sama papa su ñëwee yëpp laa koy wax.
Waaye yow doo wax loolu keneen ku dul sa papa. Man damaa foogoon leneen nga may wax. Yow réew nga de, man sa ndey yabu ma, sa baay yabu ma, nga bëgg maa yab. Yow Ma Anta laa man faalewu ma la, ku dut yow faalewu ma ko. Ci ay boo xamoon li ma xam. Manta, boo xamoon li ma xam di nga ma moytu. Manta laa moytu ma. Njaay noo def? Njaay lu xew? Xale yi dañoo feebar. Mais gal ma aadi daa am lu ko dal. Waaw, mbaatu sa maam ba jëkkuli daa mujj gaañu. Xanaa da ngeen a bokk ci ñi njëkkati yóbbu jaxaay. Waa léegi yow lan moo xew? Waxal.
Waaw, doo bàyyi jooy nag te wax ak man.
Xol bee jeex. Jeena ba aadi fi ma jaar ak moom lépp. Xam nga aadi lan la ma def? Daf maa nar a takkal wujju.
Wujju?
Wujju.
Déedéet kay xanaa. Waaye ku la wax loolu?
Jeena ba Serigne Sarr moo ma ko wax.
Si.
Serigne Sarr laa dem di ko jooytu sama nakar. Mu xëcc loolu muy seetee. Jeena ba dafa sànni rek. Wax ma ko teg ci wax ma ci ay tegtal yu wóor yu leer nañ.
Ay
Loolu ci gën a jaar.
Léegi yow laaj nga aadi yow.
Ma dem di ko ko wax. Xam nga aadi nu ma ci tegal. Moo ma neex.
Ah.
Su ma neexee takk ñeent.
Yow
Ba ci juróomeel mu di taara.
Ah.
Aadi lii la ma wax.
Kii mooy baadoo la. Ak aadi fi ngeen jaar yépp. Dof bi nga fekk ko fa mu ne. Sang ba mu set. Solo li yëre poudre maquillage. Aadi di la def lii. Waa léegi yow nooy def?
Jeena ba ma nan laay def?
Ah.
Wax ma nan laay def?
Nga ñaan baat. Ñaanal sa baat dem sa yoon.
Jeena ba est-ce que xalaat nga li nga wax?
Ah, maa ko xalaat. Xalaataat xanaa.
Tas nga wax de.
Waaw.
Jeena ba xale yi nag.
Eh, dimbali ma. Ma ne nga menacé ko. Ne ko booy takk rek ma yóbbu doom yi. Xale yi dootoo leen teg sa gët yi. Waaw, menacé ko. Ne ko wujju rek mooy tas naa sëy bi. Nga xool lu muy wax.
Jeena ba li nga wax ne est-ce que wóor na?
Man maay wax ak yow de. Man dama laa mës a wax lu wóorul. Menacé ko. Bu takkee nag yow nga dem sa yoon. Gis nga ba feneen amee ba léegi kenn sonnut. Waaw.
Jeena ba su ma demee ba
Xoolal ni nga mel. Noirceur de bébé. Jonga ma ba yàqu. Mel nu la neex. Ah? Ma ne bu demee nga wut keneen. Waaw. Gis nga góor ñii boo leen toppee da ngay dee. Dégg nga baax li ma la wax. Fii ku fi ne góor baax na rek sa baay a tax. Waaw. Waaw.
Jeena ba wax nga dëgg.
Ah, baax na.
Gis nga li nga wax loolu lay def.
Ah, ma soo bëggee jàmm.
Ndax góori tey boo leen toppee di nga cardiaque ba tension lëjël la
Maa nga sax stress.
du ma ci fekk.
Demal cardiologie. Soo demee 9 sur 10 yaa ngi fay fekk ay jigéen lañu. Góor ga fay nekk xale lay doon te ci yaayam la koy jële. Stress ba baayam tegoon ndeyam moo ko ko yóbbee, da koo doon. Waaw, loolu bu ko nangu. Waaw, loolu daal bu ko nangu, bu leer laa lay wax.
Li nga wax laay def.
Waa Njaaye, Njaaye yow, Njaaye kat waa. Ak a waye di tamatadi. Ma yow mu naa ma li ma ko defal yëpp, li ma ko kii yëpp, na ma damay tas. Ay waay tasal. Yow yaa manqué waye di ba mel ni ñett ñu juróom war a séddu. Ay man de bañ ma takkalee wujju fii laa toog di ko maraal di ci wax te maa ngi nii ñu indil ma ñaar te teewul maa ngi nii toog parce que yaa xam nga. Yàlla xale gaaw a màgg ma yaa ngi ci jàmm.
Waaye maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ah, yow suñu doom nga, yow moom suñu doom nga.
Loolu dëgg.
Ndeysaan. Ah, sa yaay jigéenu sëykat la woon, jigéenu sëykat bu baax macha allah.
Ah, macha Allah.
Sa yaay de wax dëgg Yàlla sëy na muñ na ci sa kër baay, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Sa yaay moom xawma la la ko nit di waxal, waaye sëy moom ak muñ, ah déedéet, loolu moom kenn du ko ci waxal dara.
Ah, macha Allah.
Ndeysaan. Maanta kon da ngeen a xamante?
Manta waa xamante.
Góor mën a ngeen bokk fréquentation de.
Waaw, dañoo mosoon tase nag ci benn institut de beauté. Boobu lañ xamante.
Kooku ma anta laam la, ma anta laam wër rek comme ku xaj laa lay wax, matt martànk ba.
Anta.
Ma anta yendalul fanaanalul. Gis nga ma anta bu fi génnee balaa fee ñëwaat 4 heures voire 5 heures du matin, bu ko ci Yàlla xiiree sax mu fanaan.
Fanaan.
Ma anta waaw waaw, ii ma anta. Ay ndeysaan, ay yow doomu Dawur, macha allah.
Tata, xam naa patienté tuuti, xëy na ñu fekkante fi.
Ii ma anta, xanaa déggoo li ma la wax? Ah waaw, wala nga bàyyi rek ma indil la mat la nga tëdd fii.
Garaawul, kon mën naa mu fanaan.
Waaw mante de.
Bàyyi bu ñëw yeewee ko rek. Su ñëwee nga ni ko Massamba ñëwoon na fi.
Dinaa ko ko wax.
Ok.
Dinaa ko ko wax.
Merci beaucoup Tata.
Aïcha, jërëjëf waay.
Ah, c'était vraiment un plaisir hein.
Aïcha, le plaisir est partagé.
Vraiment, merci beaucoup. Merci.
Allez Ndaw, jërëjëf waay. Mantulaam yow laay waxal, doo ma tontu.
Tajee na ba yow mënoo maa dimbali ngir Yàlla. Tajee na bu la Yàlla jàmmalee doo ma jàmmal. Yow nee nga daal ñëw nga ci kër gi, jàmm jeex na tàkk ci kër gi. Yow dimbali ma waaye ngir Yàlla.
Eh, déglu ma, du ma sa morom nag. Loxo lañ leen di may ngeen di yóotu mbagg. Dégg nga baax li ma la, du ma sa morom. Réew nga torop.
Kii bu ko may lim bëgg.
Yow ci bu xam yaa xamul kii dafa ñàkk fayda.
Mais nga bàyyi ko rek. Bu ko may lim bëgg.
Mais sinon yow, tu vas mieux?
Waaw, ça va, gisoo ay garab laa bëgg naan nii. Pour xool après ma
Bii moom maa la ko ñaan. Xam nga feebar yi dañoo bari te dañuy wàlle. Comprendre nga? Dimbali ñu rek. Ŋàppateeg kosa kosa kura bët ak xeetu feebar yooyu. Feebaru xale yooyu di fooye suuf ci mbedd mi, jàppale ñu rek. Loolu moom maa la ko ñaan. Bu ñu ko fi indil. Du dégg nga ma?
Dama la tontu ngay am lu la neex. Baax na, maa ngi.
Eh, lan la? Sadia, qu'est-ce qu'il y a?
Damay miir.
Massa, massa. Da ngay gis sa garab yi nga noppalu. Eh, Sadia.
Tàngaay bi wàccu la, maa ko
Sadia. Lan la, qu'est-ce que tu as? Massa.
Xam naa dama siburu.
Mais est-ce que doo ñu dem hôpital tamit gën a wóor?
Baax na.
C'est sûr.
Tàngaay man dama ragal tàngaay.
Eh, Allah joomam.
Massa, bàyyi ma dem ci.
Ah? Tàngaay ak miir. Xam naa ne danaa waxati ñu ne joy na ba waxati na. Waaye moom kër gi moom, tu n'as pas intérêt à tomber enceinte dans cette maison. Waaw, ci kër gi.
Ki lan lay wax ni?
Li ma wax dégg nga ko. Li ma yaa ma ko gën a dégg, dama ne. Na nga def lu la neex, bu la neexee nga toog di sëy, ñu sëy la ba nga mel ni rido falanteer. Dégg nga li ma la, maa nga mel ni rido may ga yooyu ñuy réppi réppi, loolu moom yow la rek. Waaye gis nga ëmb ci kër gii, fi boo fi ëmbee ba am fi doom, dama koy rey ba mu dee.
Waaye yow lan ngay wax ni yow? Eh, yow Dieynaba, looy wax ni yow? Wax yu ñaaw yi noo ko mën a waxee? Ah?
Wax ju ñaaw.
Eh, bàyyi ma waay, yow xoolal Dieynaba, da nga yëbaate de.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Kon kii capable na rey sama doom.
Yow nag sama capacité yaa ngi koy laajte boobu ba léegi. Yow li ma capable boobu ba léegi xamuloo ko. Waa kon baax na, dama ne boo fi amee doom danaa ko rey, dama dul xaar sax nga am doom. Dama lay empoisonné laa la wax.
Xoolal, bàyyi ma waay, bàyyi ma. S'il te plaît, mënu ma calmer wu.
Tu es capable.
Gis nga loolu buñ ci yeggee di nga xam.
Yow kii est-ce que nit la?
Man maa ngi xaar da dox traversé na sa xel.
Waa baax na, waa baax na,
Maa ngi xaar ba nga def
Yow xoolal sa état, Sadia mayu la pour nga nekk di xuloo kii nga xamante wérul.
waa baax na.
Est-ce que yaa may dégg? On sait pas si tu es enceinte ou pas, donc bu fi nekk di xuloo wax di xeex, yow kaay rek, kaay.
sama wax man ak yow après la.
Waa ay ca li xale yi naan la sois la bienvenue, maa ngi lay xaar.
Yow moom tu es le diable en personne.
Yu de gëmuloo ma, waaye gis nga doom bu juddoo ci kër gii danaa ko dëbb ba mokk rumbux te nit ñi di dégg ci léebi fii lañ koy gisee ci biir kër gi.
Wax kat nag yow Dieynaba, damaa bëgg nga déglu ma bu baax a baax, ndax li may wax nii c'est la dernière fois ma koy wax. Gis nga sa calli calli bi nga nekkee ci biir kër gi, waxoon naa la bu ci boole Sadia. Ñuy wax nga koy menacé. Yow looy menacé ak koy menacé? Yow loo mën a koy menacé yow? Ah, ñuy wax nga naan ko du fi ëmbee. Sadia mooy ëmb fii 9 mois, xoolal wasin fi ay doomam te doo ci mën dara. Waaw.
Eh, man laa bëgg nga déglu ma. Bu fekkee lii keroog danga koy essayer nga yaakaar ne daal noonu la yombee, yaa ngi nax sa bopp. Gis nga man jigéen juy teg tànkam ci kaw suuf ragaluma la, faalewuma la. Bu fekkee nag dafa woote ji secours, damay wax man, je vais parler de vive voix.
Waaw. Acca vas-y, ne gêne pas.
Sama gémmiñ, say nopp.
Waaw. Acca.
Ah, man maa ne Sadia ëmbam bi du ko fi wasine.
Waaw. Yaay Yàlla xam naa.
Dama ne ëmb na mooy rey naa doom ji.
Yow yaay Yàlla. Jeex na, bu dee yaay Yàlla dina wër.
Ah,
Rey ko.
Rey ko xool ci suuf fii. Rey ko xool. Sadia mooy kii ëmb. Déggoo ma de, kii ëmb wala ëmbati ay doom.
Waa kon neex na ci kër gi, ci kër gi.
Waaw.
Waaw, baax na. Ah, gis nga daa neex nag kër gi. Wa amul waaye yow xam nga laa bëgg. Na njëkk tey, na mujj tey, may wax ak Sadia nga di ci dugg. Waxatuma nga naan danga koy teedu, nee na man lay song, danga ñu waroon a bàyyi ma dóor ko ba nelaw ci kawam, mu xam ne man duma moroomam.
Mais est-ce que tout va bien? Yow Tadiana, mënoo wutal sa bopp tuuti classe ak personnalité ak fulla. Yow ku la fekk fii ngay dóoranteeg Sadia mi, lan la la war a wax lan?
Lañu may wax sa yoon newu ci. Lañu may wax man mën naa koo ràngu. Dégg nga baax li ma la xam la laa bëgg nga génn ci man tout tranquillement. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yow de Yàlla bu ma dugg ci yow. Gis nga bi nga nekkulee ci kër gi fan yii, kër gi dafa neex a neex a neex ba mel ni, mais dépp ba nga ñëwee ba tey. Da nga ñëw rek ñu sentir ko.
Seen jàmm jeex na, jeex na.
Dig ñu may jàmm nag yow.
Waa baax na.
Yow fuunu laa paix waay ah.
Eh, man duma sa morom de.
Waaw waay mu naan morom.
Nga mel ni ku wéeru ci tableau. Hey, Sadia de bu ko leeree ne doomam ji du judd ci biir kër gi muy jàmm. Judd jàmm la sax. Ëmb baa du développé. Yow sa ëmb ci boppam moo du développé. Yow maa du bàyyi muy juddu. Hey, ñii nag ñu ngi may bëgg. Eh, waa yow Sarr, li ma la wax mënuloo ci dara Sarr. Ah Sarr, yow doo ma tontu yow.
Looy wax nii?
Li may wax yaa ko gën a xam. Fii laa ñëw wax la sama soxla, wax la li ma bëgg lépp, nga jox may assurance naan ma 23 jours Sadia dina génn kër ga. Tey mu ngi toll ci 2 weer, dégg nga, puusul paasul, ma nga toog na dof buy sëy. Au contraire sax nag dafaa gën a sax ndax daa ëmb.
Lan?
Dégg nga ma ne la Sadia nga ci kër ga toog ne faax daal di booleeg ëmbam.
Ku ko ëmbal?
Yaa ko ëmbal, yow yaa ko ëmbal. Sadia bu ëmbee kan moo koy ëmbal ku dul suñu jëkkër ji góor gi Matar Laam? Koo bëgg mu ëmbal ko? Ah yow lii lañu waxante woon yow.
Soxna Jeynaba, dalal.
Yow dimbali ma. Yow Sarr, naa waxaat nga ne ma dalal, naa waxaat nga ne ma dalal Sarr. Yow may wax jox la sama xaalis, te xaalis bu weex tàll laa la jox, 2 millions yu topp laa la jox Sarr. Mu xajoon ma nag fu ne, ma mënoon cee takki or, mënoon cee jënd leneen, mbaa ma jox ko sax samay géwél, waaye ma jël xaalis bi jox la ko. Nga taxaw na gis nga leen laa lay wax, man duma àll fifty te duma arene ci dëkk bii. Gis nga dëkk bii fii laa ko téye ci sama loxo.
Léegi loo bëgg?
Li ma bëgg xam nga ko. Li ma bëgg mooy na ëmb bi dañ, biir bi tuuru.
Lan?
Eh, dégg nga ma?
Tuur biir?
Waaw, na biir bi tuuru. Yaa ma laaj li ma bëgg, dama la koy wax. Lii laa bëgg, Sadia na biir bi tuuru. Lu ko may gendarmerie laa lay yóbbu, tëj la fa. Dégg nga baax li ma lay wax.
Waaw, baax na, dinaa taxaw ci loolu incha allah.
Man yàmm gémminam gu yàmbalang gi mel ni autoroute à péage.
Waa Dieynaba, sëñ Sarr li ma wax yaa ko def est-ce que?
Maa ko def.
Waaye yow Dieynaba, xanaa dangaa bëgg a alku wala dangaa bëgg a yàqu wala dangaa bëgg a dof? Yow xam nga sëñ Sarr.
Ku may def loo?
Sëñ Sarr.
Kan moo may yàq?
Sëñ Sarr.
Moom su fekkee am na lu mu mën, xoolal na ma def connexion. Nit ñi di ma seetaanee WhatsApp mbaa di ma seetaanee ay statut.
Nga bëri fii.
Ma ne sama yoon newul ci vie yu bari. Xamul dara laa wax. Sarr daal xamul dara. Fii la ma jox ab. Ma ne dimbali ma laa la, fii la ma jox ab.
Astafurlah. Ay dëxi dëxi.
Wax ma li may wax. Dégg nga? Dama Sadia dina génn kër gi. Boobaak léegi toll na ci 2 weer. Sadia ngi fi ne faax fees fi dell na dof buy sëy. Puusul paasul. Mu ngi nii toog ba daa ëmb.
Sadia man.
Yaa ma gën a dégg Sadia neen.
Sadia moo ëmb nga wax.
Yaa ma gën a dégg Sadia ëmb.
Sadia ku ko ëmbal?
Yow yaa ko ëmbal.
Man mi ménopause.
Ma ne boo ménopausé xëy na sa dox daa baaxaat ci diggante bi te yëguloo ko.
Ama naa ne di.
Dégg nga? Yow moom bu ëmbee ku koy ëmbal ku du góor gi laam.
Góor gi ko ëmbal. Ay góor gi.
Ay yow.
Ay góor gi tamit garaaw na de.
Question yu bet yaa ko gën a garaaw. Yow yaa ko gën a garaaw.
Wayu góor gi nii. Góor gi ko ëmbal nii. Waaye nag Dieynaba, yaa ngi bëgg a war ndax sëñ Sarr fii la la defal nga gis, defal ma ma gis.
Hee, dimbali ma. Sëñ Sarr lan la ma defal lu ma gis? Lan rek la ma defal lu ma gis? Defal lu ma dara. Xamul dara. Sarr defal lu ma teg ci sama bët bi. Bu nee nag yow dalaa defal nga gis yow la. Mbaa mu jox la garab, mbaa mu defal lay saafara nga sëlëmoo ko, mu daal di lay gëlëmal.
Loolu yow la, man daraam jàpp ma. Sëñ Saar xamul dara laa wax. Gis nga leen laa lay xamal. Xaalis bu weex tàll laa ko fay. Li ma bëgg moom da koy def, defu ko. Danaa ko yóbbu police.
Ah.
Amul ah.
Eh. Lan police?
Dégg nga man li ma wax duma ci dellu.
Dégg nga bàyyi affaire police yi ngay wax. Yow lan la fi wax lu jar ngay yóbbuwaate ay police? Ah? Affaire police moom bu yeboo nga teg ko ci suuf nag. Yow mbaa yow ëmb Sadia bi moo la dof loo? Nga rakkaaju nii changé complètement di wax waxi dof nii. Na nga bàyyi sa wax ju bari ji nag. Yow lii lan la?
Xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Soo paree li ngay wax nga abal.
Ah. Jéena ba koy dàq. Man Ramatulaay ngay dàq man. Jéena ba yow laay waxal de. Waxuma ak sa meuble yow laay waxal. Jéena ba man ngay dàq. Doo ma dàq ñaari yoon. Ndax wiiri wiiri jaar ndaar dig ma soxla. Te bu ma la ko waxee rek xam nga ne dig ma soxla. Sama soo gi man. Ah, muy dàq noonu yaa war a dàq sa kanam.
Lii xorom la, lii suuf, lii paaka la. Xorom seeg suuf si na nga ko suy ci bu néeg Sadia. Jël paaka bi rëdd ci ñetti rëdd. Sëy bi dina tas, ëmb bi dina yàqu.
Tu as intérêt à ce que cela marche. Yow li nga fi wax nii na demee ni nga ko waxee. Leen nag laa lay xamal. Bu fekkee ne am ngay jinne mbaa sa baay am jinne mbaa say maam am jinne, bu yeboo nga woo leen. Woo leen ñu sot mbir mi. Gis nga lu ko mooy di nga xam man maay kan. Injoignable. Saa du wëyu du bandi. Xaaral rek. Allo. Waa xoola nuyontewu ma defantewu ma dara, xoola fekk ma léegi léegi kër Saar. Ma ni lépp loo doon def nga bàyyi ko te nga fekk ma kër Saar. Saar ban? Kër sa saañ kay. Damaa xam beneen saar bu dul saar boobu. Loo doon def bàyyi ko fekk ma buntu kër. Di nga ma fekk ci buntu bi ma taxaw. Maa ngi lay xaar.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Waaye ana sëñ Saar?
Gis nga xaw ma bismillahi rahmaani rahim xaw ma lan. Yow man ngay laaj sëñ Saar yow Rama.
Waa léegi ana bagage sëñ Saar yi?
Bagage sëñ Saar mu ngi sama kër.
Lan?
Bagage u sëñ Saar fu ma koy gisee? Yow mii lay laaj ay bagage u sëñ Saar.
Sëñ Saar sax maa def lii sëñ Saar du ma ko def. Xaaral. Xaaral rek man xaaral. Ay waay nit a lëndëm. Ah déedéet mënta ne. Ay nit a lëndëm. Laa ilaha. Waa boîte vocale dama yóbbu de.
Gis nga Rama, xaw ma boîte vocale, xaw ma boîte de réception. Lenn dinaa la ko wax. Sëñ Saar fu mu dugg fu ne xam nga ko.
Ah déet.
Waaw.
Déedéet. Yii man bu ma wax wax yow di wax yooyu ay waxi sëñ Saar. Man sëñ Saar xaw ma fu mu dugg guddi, xaw ma fu mu dugg bëccëg. Déedéet nag xaw ma si dara nag maa yow ñoo ci bokk yem.
Eh.
Xam nga kañ laa ko Xam nga kañ laa ko gëj a gis?
bokkuñu cee yem.
Jour bi ñu fi àndee man ak yow mu yëkkati sunguf ba jox la. Keroog laa gëj a gis sëñ Saar ba suñ jonn Yàlla tey nga naan ma sëñ Saar.
Man loolu sama yoon newu ci. Man yaa ma booleeg sëñ Saar. Ma jox ko weexal bu duun nag, duun ci duun yi. Ndax yow laa xam. Sëñ Saar yóbbu sama xaalis du yombee noonu. Xam nga lan laa bëgg? Nga génnee sëñ Saar. Sinon dinaa la yóbbu police.
Man nga yóbbu police?
Waaye ku la may Rama?
Man sa xarit. Ah jey na ba àdduna ngi lay bëgg a jey de. Lan moo fi jar nga may yóbbu police te alalu àdduna yii rek?
Alalu àdduna ak alalu àllaaxira laa ci yemale.
Mais man lu sama yoon.
Ah lu ci sa yoon.
Man lekkuma si naanuma si toqewuma ci.
Waaw baax na. Xaalis bi de bu génn gis nga bu ma fi jógee police laa jëm. Te yow bu ma la ko waxee war nga maa gëm.
Eh waa taxawal dama taxaw ma wax la.
Eh bàyyi sama loxo
Taxawal dama lay wax rek, taxawal rek, taxawal rek, taxawal. Wuy ma, wuy ma, taxawal.
bàyyi ma, bu ma laal.
Ay alalu àdduna bu mu la jaral lii. Lim la yóbbu lu ko raw la ma yóbbu. Te maa ngi nii toog na pat te bu soobee Yàlla man dinaa ko lijjanti. Man su ma sañoon rek nga bàyyi lépp rek nga seetaan ma man. Defal ndànk rek.
Defu ma ndànk muñu ma, damaa bëgg na nga déglu ma ndax li may wax duma ci dellu.
Danga ma yóbbu police.
Gis nga sëñ Saar, boo ko indiwul mu jox ma sama xaalis, seen waa kër danañ la yóbbul ak yow.
Waa.
Ah, bul toog.
Man dama tal ta toog.
Ana
Man nu may toogee, nan lay toogee? Man dama tala toog, yow da yaa tala toog, man talumaa toog.
Rama yi, ana sëñ Saar?
Yàlla gisuma sëñ Saar, dégguma sëñ Saar. Wër naa ko fu ne, garage soo garage fu ne dem naa fa wër sëñ Saar, gisuma ko niroog sax sëñ Saar. Damaa doxa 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 dox ba sonn fi mu ne nii, sama tànk yi sax dañuy metti.
Loolu mooy nag yow. Damaa yaakaar ne yow dangaa jàpp ne ab bot dangay waxal. Xam Rama lan laa bëgg nga génnee sëñ Saar mu ñëw fii wàññi sama xaalis tegal ma ko fii.
Jeena ba nag xoolal ma fontoo nag.
Ah, neex na.
Waaw, ndax sànq ba tey yaa ngi tëllite di rajax rajax yi ma ne pat si yii ngay def nag dàqoo ma ko. Dégg nga li ma la wax? Xam nga lu ma la yëg, damaa bëgg nga arrêté. Sëñ Saar gënuma la koo xam, gënuma la koo miin. Xam nga sëñ Saar bu baax ba ngay jox sëñ Saar sa xaalis, fekkewu ma ko, fekkewaanu ma ko. Yaa ngi dégg? Bu ma sonal nag ak ay wax yu bari di ma amer naan ma ay sëñ Saar li ak ay sëñ dama wëri ko.
Sëñ Saar moom bu génn joxuma sama xaalis danaa la yóbbu police.
Jey na balaam demal police.
Ah, ma dem police.
Police du Yàlla du yonant bi.
Waa wér na.
Soo demee duñ ma lekk, duñ ma naan. Dañ may woo ba ma ñëw ñu laaj ma, may expliquer.
Ah, waa
Lekk ma sa xaalis, joxoon woon sa xaalis, ki nga joxoon sa xaalis dama nga lijjanti koog moom.
du ma ko lijjanteeg moom nag, yow laa koy lijjanteel ndax yaa ma yóbbu ca ka ma joxoon sama xaalis.
Yaa ngi dégg? Waaw, yow yaa soof. Waaw, maa ngi fi ŋalleeku nii di wax.
Ka ma joxoon xaalis yow yaa ma fa yóbbu woon.
Te léegi sax ma ne la Jeynaba, xoolal Jeynaba boo ji pour mu gudd pour mu gàtt, xoolal demal police.
Xaalis laa bëgg te dinaa ci jot. Waa, ah, ma dem police.
Soo demee police ma woo góor gi laam téléphone wala ma woo ko mu toog fii, ma wax ko li nga nekkee lépp ci dëkk bi. Ndax sëñ bi ci boppam dinaa ko ne carrément man xaw ma ko guddi xaw ma ko bëccëg, yaa ma ko présenté la nga fa doon def ji nag dinaa ko ko wax.
Man ngay menacer yow Rama? Man mii tu es mal tombé.
Dama laa fekk ci sama yaa ma santas ma menacé la.
Ah, maa la chantage nga menacé ma. Benn nag laa lay may, lenn laa lay may.
Waaw, sa manin laa la fekk li ngay bon. Waaw
Man duma kooku. Gis nga sëñ Saar bu génnewu sama xaalis dinaa woo Ibu wax ko ni nga nekkee gelu gaa yi, ne ko xale yu ndaw yu góor ñu ndaw ñi dañu laa tëdde ba nga yàqu.
waaw. Jeynaba
Dara di seetu ko. Dama ne xoolal, gis nga man du ma déglu.
Jeynaba yow lay def nii yow
Damaa bëgg nga déglu ma bu baax.
Yow yaay solo par yow.
Yow yaa ngi doog a xam jikko jooju ci man. Man duma kenn ku jigéen di duur.
Ah baax na,
Waaw, sama xaalis lu ko moy laa la wax dama lay tëj. Te man Dieynaba Lam bu ma ne la dama lay tëj, xanaa war nga maa gëm.
baax na, dina leer.
Rama yow dangay yaakaar ne yow man nii la ñuy dundee ak man. Yow Rama lu ma am jox naa la ko. Rama ñuy ànd nekk xalel, ma sumee samay dàll jox la, sama yére ma jox la. Rama suñu kër day desal lekk sax ma yóbbul la ko. Tey nga di ma bëgg a def nii baa doola bu bon bi. Yow de bu ma la ne sama xaalis dina génn xanaa war nga maa gëm.
Waaye sooy dugg sama néeg doo yëglu.
Yëgluwuma. Yow Aram lu tax nga seytaane?
Si la
Yow Aram lan moo ci sayoon bay woo maam sey naan ko na fi ñëw? Yow lan la?
sama yoon fukk la ci juróom-ñaar. Yow nga yaakaar man dama lay bàyyi nga yàq àdduna Sadia, du ma ko def.
Yow bu ma dee yàq àdduna Sadia wala ma ciy def dara danga am loo ci mën? Mënoo ci dara. Su ma bëggee yàq Sadia mënoo ci dara.
Dëgg la, mënuma ci dara, mais nag du ma croiser les bras di la seetaan nga yàq àddunaam comme ni nga defoon bu Yaasin.
Yow noppil waay yow.
Non, du ma noppi tey, du ma noppi ëllëg. Yow baaxoo, bëggoo ku baax. Yow lan la mooy sa problème?
Xam nga sama problème mooy lan? Nga puus ci sama yoon. May ma. Est-ce que yaa ngi may dégg? Gis nga sinon wallaahi loo gis rek man la.
Ma yow wallaahi doo def dara, tous doo ko def. Yow nga yaakaar ne man dama la ragal, ragaluma la, sa menace yi faaleetuma ko.
War nga maa faale waaye gis naa ne dangaa àbb fittaa yi.
Lan lay doy Abu fit? Abu ma fit tey, Abu ma fit ëllëg, mais duma la bàyyi nga nekk ci li la neex.
Aram moytu ma. Wax ji nag moom je ne vais pas me répéter. Du yaa ngi may dégg? Damaa bëgg nga moytu ma. Génn ci sama yëf tout tranquillement. Ndax surtout ma ak yow dara yow.
Yow may ma sama jàmm te gis nga yow li ngay def amul benn sens. Xam nga la war a lijjanti sa doom jooju.
Sama ban doom laay lijjanti?
Maa soxna xanaa.
Tudd nga doom ju gërëm ju ndeyam gërëm. Waaw, doom ju làkk gërëmu ndeyam. Sama doom jooju Macha Allah, tarkalla, amul dara lu ñuy wax ci moom. Mën na jàng, bëgg na ko te mu ngi koy def. Uteeg sa doom ju per di peralal googu jóge ba Londres ñëw Sénégal, nekk ci mbedd yi Ndakaaru di wër ak a compter poto lampe yi naan eh yaay daa yàq si sëyu baayam.
Mbaa xam nga ne yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp de. Bu ma doon yoon ak ma lijjanti sa doom jooju, loolu laa la gën a gisee.
Xam nga lan laa bëgg nga ŋaang maa soxna wadd. Est-ce que yaa ngi comprendre? Sama doom jooju amul dara lu may lijjanti ci moom. Yow nag xam nga lan laa bëgg nga génn ci samay mbir. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma wax? Parce que je ne vais pas me répéter.
Baax la faale lakkale way bëgg a dee.
Léegi ma wax la du man.
Samba, kan ngay protéger? Kan nga bëggul nit ñi xam ne moom moo ëmbal Myriam?
Dieynaba, leen laa la bëgg a xam nga. Gis nga xoolal, doo ma indi ba fii xoolal di ma wax sa waxu ñàkk fay, di ma def accusation bi kenn xamul ni kilifa bi ma doon xoolal. Leen laa la bëgg a xam, Myriam ëmbalu ma ko.
Samba, boo ëmbalul Myriam, góor gi ëmbal Myriam.
Dieynaba.
Curki jàmm sama njort naxuma.
Dieynaba, Dieynaba. Góor gi ëmbalul Myriam, est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax?
Samba, góor gi moo ëmbal Myriam. Yaa ngi nii di lox, yow doo wax dëgg.
I
Amul ii, ma ne mag day wax dëgg. Yaa ngi nii di mel ni feuille. Non, lii moom je n'en reviens pas. Ndeke bi Myriam di yëgale takkam beeg yooyu, góor gee ko doon waaj a takk.
Yow Dieynaba, yow est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax? Nee na xool, góor gi ëmbalul Myriam. Yow waxu li ngay wax ni mooy waxu lan?
Samba, yow kan kan moo Samba ubbi buntu bi laa wax, dama ne nga génn laa wax. Fii laay toog xaar ba nga génn. Yow Samba, di nga fi génn, di nga génn, di nga ma wax kan la góor gi ëmbal. Dama wax sax ki mu ëmbal moo ko ëmbal, ëmbalu ko. Yow moom dina leer ci say gémmiñ. Samba, génnal fii. Samba, génnal. Teg naa ko, teg naa ko, dal naa, génnal.
Dieynaba lan?
Xam nga lan laa xam nga lan laa bëgg. Tu la ferme laa wax.
Mais qu'est-ce que c'est ça?
Dimbali ma, dama ne la ndax góor gi moo ëmbal Myriam, si oui ou non?
Dam
Tontu ma. Tontu ma laa wax.
Mais tu fais doucement, defal ndànk.
Doo ma tontul, dama lay rey.
Eh xoolal.
Yow, tu sais de quoi je suis capable. Dama ne nga tontu ma.
Dieynaba, calme, xoolal ndànk, defal ndànk.
Xoolal, du yaa may calmeloo. Tontu ma, góor gi moo ëmbal Myriam, oui ou non?
Waaw, moom la.
Góor gi moo ëmbal Myriam.
Dieynaba, xoolal, àndal ak dal.
Ndeke moom li mu fi nekk yëpp di ëmbal.
Dieynaba, Dieynaba, te lii nii xoolal waroo ko wax kenn.
Man kay danga naan ma bul weer sa bopp. Man kay suturaalu ma leen, sama bopp laay weer. Fan laa koy waxee? Góor gi ak li ma dund ak moom, muñal ko lépp, lii la may faye tey. May wax nga naan ma suturaal.
Dieynaba, àndal ak dal. Fët fët du mooy faj lépp ci diplomatie. Àndal ak dal. Nit du yaa mën a suturaal sa borom kër. Quand même.
Samba, góor gi moo ëmbaloon Myriam. Yéen ay doomi xaram dëgg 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 dëgg. Yéen ay doomi xaram. Yéen ndeke nii ngeen bone. Yéen daal ndeke nekkewu leen fi lu dul di tëddee xale yi. Xam nga lan la, xam nga lan la, xam nga lan laa bëgg nga génn sama kër.
Ah bon?
Sors de chez moi, génn sama kër laa wax.
Yaasin du muuru.
Yow da nga fee gis Yaasin ba muy muuru? Ah, da nga fee gis Yaasin ba nga yow bàyyi ma naa ma dalal waay.
Dieynaba, dal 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 dalal kay dëgg. Dieynaba, nit ñaa ngi ci biti.
Yow na nit ñi ne ci biti.
Dieynaba, dangay muuru. Yaa ngi may dégg? Gisuma fi Yaasin, waaye xam nañ fu mu nekk. Xam nga lan laa bëgg? Ñu woo Yaasin ni ko góor gi dëddu na, mu muuru.
Yow noppil waay yow.
Ah, Dieynaba.
E bu ma ne ah Dieynaba.
Xam nga li ma la wax.
Xaw ma dara ci li nga ma wax.
Ak kay ndax ba muy dem yóbbaalewul baat.
Nit da ngay dugg li ci sa yoon nekk. Waaw.
Lii sama yoon a ngi ci dem.
Ma ne sa yoon newu ci laa wax.
Waaw, kon baax na.
Waaw.
Man de sa jàmm rek laa lay waxal.
Gisuloo fi déglu ma rek, gisoo fi Yaasin, dégguloo fi Yaasin. Na njëkk tey na mujj tey nga dem tuddal Yaasin ci sama biir kër gi. Neexuma, bul yëkkati sama xol bi njaaya.
Di yëkkati ma sa xol, baal ma àq. Dama la doon laaj dong, ginnaaw nag maa ngi lay laaj, sa xol a ngi ciy jóg, maa ngi jéggalu.
Waaw, baax na.
Laaj ayul.
Baax na. May ma, damaa soxla sama bopp.
Yaasin moom yóbbaalewul woon baatam, nga bàyyi ko xel. Man nag maa ngi dem ci biti, bu sa xol giifee ma dellu si. Waaye bàyyi ci xel bu baax.
Si man damaa xamul rek lu tax nit ñi seytaane. Tey dem leen li seen yoon nekk. Gis nga góor gi moom dee na deewam. Kër gi nag moom maa fi buum di fa buumi. Waaw. Nga héritage bii ku santut laam doo ci am. Te fii nag yow yaa fi sant laam ak maa soxna. Ku dut yéen ñaar du ci laal 100 francs. Waaw, te loolu ma la ko waxee war nga maa gëm.
Et Ma Anta dans tout ça ak bébé opportuniste ba lee Sadia ëmb nag.
Gis nga, pour le cas de Manta, ne t'en fais pas, moom elle est déjà rayée de la liste. Waaw, kële nag moom comme dañ koo ëmb te ci 3 weer la toll, dese na ko 6 weer. Ah, ci biir 6 weer nag lu ne mën na cee xaj.
Lan nga nar a def?
Non, yow xoolal, bul jéem a sax am li ma bëgg a wax foofu. Li ma bëgg mooy dès lundi na nga dem bureau. Waaw, te boo demee na nga jéem a fexe occuper poste directeur bi. Waaw, loolu laa bëgg.
Yaay, loolu amul problème, mais tu sais que entreprise ça ne fonctionne pas de cette façon. Et il me faut aussi l'accord du conseil d'administration. Mënul ñëw nii rek.
Xoolal, wala bu fekkee pour ñooñu kese la, amul jaaxle. Ñooñu moom je vais m'en occuper, du benn problème. Dinaa waxtaan ak ñoom, di nga am seen soutien, dinañu voter pour yow. Waaw, li ma bëgg mooy nga taxawal sa tànk yi, dëgëral ko ba mu dëgër, te xam ne entreprise bi seen entreprise bu baay la. Yaa fi ne te yaay góor te yaa ko war a gérer.
Kon baax na, dégg naa la bu baax yaay.
Man nag damay ñëw génn, su ma ñëwaatee xam naa kon ñu gisee.
Foo jëm yaay ak sa état bi?
Quel état? Damaa nekk ci état d'handicap wala? Mais veuvage du handicap. Dama yor ay soxla, dama koy dox. Li ñu wax dinaa ko def, mooy na naa muuru, naa sell, waa dinaa ko def. Nekk ci veuvage du ma tere liggéey, du tere kenn dox ay soxlaam. Waaw, je vais aller voir maître Ndaw, waaw, pour que mu am yu ñu discuter quoi.
Baax na, dégg naa la bu baax yaay, amul benn problème.
Ibrahima, yow lan la? Ah Ibrahima.
Mais yaay, Sadia moo fi ànd ak cousine am ñu ñëw dugg sama kër di ma manquer de respect sama kër yaay.
Dalal, faaw nga dal, bërti bërti faju dara. Ah, faaw nga dal.
Waaw yaay, ay nu may dalee yaay? Lu tax ñu may manquer de respect fii sama kër yaay? War ñu ma manquer de respect fii.
Waa mais dalal. Xam nga lan laa bëgg nga toog, gis nga lii man mii may ki koy réglé. Sadia, nuñ koy waxee, aram yow maa anta, ñoom ñëpp danañu abal kër gi. Xam nga lan laa bëgg nga dal. Waaw, bëgguma benn coow nag ci ni ma toogee nii. Est-ce que dégg nga ma? Dalal.
Baax na yaay. Ñi xamuñu ma sax, kii maa ko gën a reew, xaaral rek. Maa ngi leen seen affaire ñoom ñëpp.
Mais yow Dieynaba, foo jëlee lii? Yow man nga jéem a chantage.
Dama ne boo bañee réseaux sociaux yi, gars yi ku ci nekk jot ci rajo yeeg télé yi, nga def li ma bëgg, jël sama alalu doom yi jox leen ko, def ko ci seen tur, sinon dinañu xam ne sa yaay yow.
Dieynaba, noppi noppi laa wax. Yow Dieynaba, man ngay jéem a chantage ak ay documents. Yow Dieynaba, ban genre jigéen nga? Et puis yow nan laa def ba 30 ans ma xam la, musuma gis sa kanam yow.
Man maay jigéen ji nga xam ne ni si elle est prête à tout faire pour mettre ses enfants à l'abri.
Dama fi dul nekk ñuy tong-tongee sama miraasu doom bi. Dama ne nga fexe sama doom yi jot seen alal. Maa fi dul nekk di xaar ngeen di wër Yaasin, dégg nga, di xaar Sadia di am doom. Defuma ko tey, defuma ko ëllëg, loolu duma ko def. Te xoolal, tu n'as que 48 heures pour def li ma la wax.
Yow yaa yey fi mu ne nii kër gi luqi sa bët. Te leen dinaa la ko xamal, bu fekkee da ngeen yaakaar ni ça va se passer aussi facilement, yéen a ngi nax seen bopp. Yaag sa doom nag, alalu àddina ngeen foog ne mooy àddina. Dem leen. Sam papa ñu koy jooy pareeguñu.
Ah?
Ngeen topp ñu xaalis ndono nii nii. Yéen lan la? Lu leen Yàlla.
Ah. Sa papa. Kër gi de Ibrahima fi sant laam. Maa soxna. Waaye yow mii. Ah nag déedéet, wëri sa baay waaye mbaa nga wëri say mbokku baay. May wax muy lem-lemal naan sampa abal leen ma, man maa ko wax. Man maa ne ngeen abal ma kër gi.
Gis nga yow yaa ngi fi daaw ren ak déwén.
Maa ngi fi at yi ci kanam.
Yàlla na nga gudd fan.
Allahumma amiin.
Di nga xam ne lu waaye ren di ci ay loxoom lay naaj.
Yàgg ay wax. Yàgg yooyu bay bees génnaat. Ku dul sama njaboot juddoo ci seen.
Man kay bañ ma ko waxee nee naa xanaa Jeynaba pooboroowul noonu poobaru goo xamante dina toog di xaar ku ne jóge te àll ba ñëw naan sama doom lii ak sama lee ak sama laa. Gis nga moo doon maa yow sumbul sax duñ ko laal, duñ laal dara.
Subul moom danañ ko fi am comme ñoo ko moom. Te loolu tamit asaka kese la ak sarax.
Kese nag sarax la.
Waaw, wàññiwul dara ci liñ fi ne, liñ fi li fi ne. Waaw, kon amul problème. Waaye su weesoo loolu dërëm duñ ko fi laal.
Neexul ba neexul ndekete yow laa bëgg de. Dëgg du neex de yow. Yow laay wër, yow laa bëgg. Ha!
Ay kay ma wax la, am na lu gën a neex loolu.
Ah, lu xew?
Ñu ne ma Anta daa feebar.
Ma Anta lu ko dal?
Ma Anta de dof na. Doppooral dem yanu ay dàllam.
Te ko looy wax ni dof nga wax de.
Mooy yow ma Anta. Ña ngay yëkkati, ña ngay tëral.
Jeynaba looy wax ni?
Maa la wax lii, ñoom yaa ma nga yóbbu ci ay sëriñ ki ay hôpitaux yu kenn xamul. Gis nga fa mu toog, fa lay saw, fa lay puub.
Ay.
Lépp fa la koy defee. Xale bi mënul dara.
Gis na lu waay di def rek nanga ko xam. Est-ce que xam nga xolu ndeyam moo ko fekk foofu? Ndeyam ji nga xam ne dafa bon a bon ba mel ni unk, xolu unk la yore. Bon ba bëgg a dee, xamoon na ni doomam ji dina dof ci kër gi. Ni muy dof ak li muy soxor.
Ma ne li olof naan yéene néeg la.
Baax na si moom. Li mu liggéey dong, li mu liggéey moo ko feeñ ci doomam ji.
Ma ne liñ naan yéene néeg la borom a cay fanaan. Gis nga man sax man nag damay tenj. Man jey na ba mu sell nii.
Waaw. Tëddal tëddal nga ñaanal.
Xam nga nit rek ak boroom këram mu nekkee ci jafe-jafe nga mën koo dimbali, danga koy jàppale. Xam naa ne nag peut-être daf la koy fàttee wax.
Loolu de waxuma ko.
Waxu la ko, xam naa da koy fàtte.
Waxuma ko de ndax lu mu sànni.
Ñu toll nag tey ci miraas. Bëgguma benn coow, bëgguma benn wax. Mu bëgg balaa ñoo miraas wala ñuy def dara ñu génneel ma sama 30% yi nga xam ne am naa ko ci entreprise bi. Bëgg def sama wàll. Xam naa ne nag góor gi dala koo fàttee wax.
Loolu waxuma ko de.
Yacine non. Allo, waa déglu ma. Dégg naa maître Ndaw mu ngi fii di rechercher Yacine. Dama bëgg nga toppal ma ko. Topp ko, xoolal fi muy dugg, fi muy génn, kan lay waxal. Waaw, xoolal ma kan la jël. Waaw, kan la jox enquête boobu. Yow xoolal téléphone am sax, ki mu koy waxal nag ma ko rapporté. Andil ma info yëpp. Waa d'accord, dinaa la rappeler. Yacine ci sama biir famille bi waat. Yacine non, loolu mënta nekk. Loolu Yàlla tere, Yàlla tere. Maa ngi sant alhamdulilah, macha allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ko coono yi amu naa lool.
Sant. Njéeri mbaa jàmm la?
Ah, jàmm la de, du jàmm.
Lu xew?
Maa ngi nii bureau met laa jóge. Met Ndaw.
Lan la bëggoon?
Ah, woo na ma de.
Di ma enquête. Façon enquête bu ne def na ma ko.
Léegi yow loo ko wax?
Ah, xanaa dëgg ji.
Ban dëgg nga koy wax jéeri?
Xanaa duma fekke gémmiñu góor gi ma tar sama nopp.
Man yow laa gëm.
Ah, noonu dala demee.
Ñëw.
Defal ndànk nag. Ñu ngi say tànk. Di ko gor.
Pour mettre ndaw rek. Loolu du kaa. Loolu dinaa ko lijjanti.
Ah.
Eh jéeri.
Dangay sama xarit rek.
Waa loolu am na sa xel dal, gis nga loolu balaa maa teg sama bopp bi ci kaw njëganaay dama ko lijjanti tey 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 jii. Ah waa yow xam nga ma. Rek.
Ñu ngi say tànk de.
Dieynaba, yu mal civilisé yi naka nga ko mënee def?
Yow sa yoon nekkul ci sama mal civilisation. Dégg naa fi nga nekk di investiguer ka enquête di mel ni inspecteur Colombo. Di dute ci samay part yi ma am ci entreprise bi. Gis nga loolu sama ñaqu baay la, man mii maa ko moom.
Dieynaba, munoo maa ëpp làmmiñ ba gën maa xam suma liggéey. Te yow bu dee li ngay wax dëgg la, lu tax góor gi ba muy dund musuma wax ni danga am ay part ci entreprise bi?
Bu la ko wax parce que concerné wu la, bu la concerné woon rek ñu wax ko. Xam nga lan laa bëgg nga arrêté, sinon di nga xam ne man bokkuma ak ñeneen ñi.
Aïe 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 aïe, sacré Dieynaba. Tu penses pouvoir me faire changer d'avis avec des menaces face à ton complot flagrant et débile? Détrompe-toi, Dieynaba.
Kon yow nag kafoo.
Dinaa la xamal leen teg. Je vais prouver à tout le monde que yaa ngi yéeg kaw ak suuf pour t'accaparer des parts dans l'entreprise. Et si je te le dis, war nga ma gëm yow.
Kon yow daal kafoo. Kon yow kafoo. May wax ngay jaay seytaane fii parapaj ak ràmbaaj ji nekk fi. Gis nga yow dinaa la wan man may kan ak may kan ci mim réew. Yow xamuloo ma sax. Ndeysaan. Toolu la moom.
Ay tool la. Def ko daggate ko def ko ay terrain.
Loolu ci tool ci ñaata kër?
Tool 50. 50 kër waa 50 maison. Waaw soxna si maa ngi ñëw dem.
Ah doo toog Diouf.
Bàyyi ma ñëw dem. Yal na leen dëddoog jàmm.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf maa ngi ñëw dem.
Jërëjëf.
Jërëjëf Dieynaba.
Lay day tata. Ay su ma mënoon a fecc maama ñeme ko. Danaan ko daal danga jéeg ci kaw lal ba ay ay Dieynaba. Dieynaba da ngay ténj laam. Xam nga koro bi ñuy waxtaan yaa ngi ma naan góor gi 50 terrain la bàyyi Lac Rose. Ma bëgg booy déclaré nga déclaré 25 terrain. Yeneen 25 yi moo am nuñ ci def maa ak yow.
Duma ko def tey, duma ko def ëllëg.
Ay yow Diouf. Gàtt nga wax di te ñàkk kersa. Ah Diouf.
Loolu tax ma xam duma ko def.
Moo ne nag war nga koo mën a def. Yow di Diouf defe naa service bi mënoon naa koo ñaan ku ne mu bañ bam des yow.
Ah fi ñu toll nii de moom wax dëgg Yàlla ah mënuma ko daal, sama ngor mënu mayuma ko, ndax nag jeenaa loolu bu ma ko waxee dina xaw a doy waar. Jeenaa yow yaa bon.
Ah
dangaa bon. Yow nga nekk ci kër gi, nekk ak say nawle ci biir kër gi, am sa rakk, say rakk ci biir kër gi, sa njaboot. Góor gi Matar dëddu, nga ne alal bi dañ la ko jox, terrain yi dañ la ko jox. Yow lii est-ce que dana jig? Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Man Diouf laa sant. Dama ne lépp day tegu ci yoon. Bu doon loolu moo su ma xamoon nag lii tax nga may wooy ba ma ñëw fii, du ma fi ñëw, man maa ko def. Dem naa.
Bët boobu laa lay xoole. Umpale woo cofeel bi ma am ci yow.
Loolu moom umpale ma ko, xaaral ma jege si la. Yow suñu yaay nga, ñun ñëpp danga ñoo boole njaboote.
Loolu mooy yoon. Kon su ma fi toogee gis loo xam ne ni si daa jëm si ci yow te bu yegsee da lay jural loraange wala yu mel noonu, faaw ma wax la ko.
Ba jàmm la.
Dafa am bés benn xale bu jigéen ñëw fi toog fii di ma expliquer benn xaritu góor gi ne secrétaire am la, secrétaire am personnel.
Ne waa ji da koy invité ay piscine party, da koy invité ay week-end dans les îles du Saloum, da koy invité ay soirée lëmbal, mu bañ. Nee na waa ji daal yow sonal ko bay bëgg a dee, ba dem ba yàgg waa ji na da koy dàq. Bi waa ji na da koy dàq nag, ndeysaan, ah, moom it mu mujj nangu lam daan bañ. Waa ji nekkal ko ci rek yow, waa ji nekkal ko ci. Xoolal ni may xoole ba tubaabam ni, maanaam daal waa ji di ko tëddee, di ko tëddee ba mu mel ni du do falanteer yàmbalang.
Muy wax nii maman.
Dégg nga, daa di koy dàq. Xale bu jigéen bi daa di woo góor gi wax ko ko. Bi mu ko ko waxee ci diggante bi Yàlla def góor gi génn àdduna. Ah, moom mu daal di ñëw ci man wax ma ko, di ma expliquer problème bi. Ma ne ko nag man faaw ma waslu ci àq.
Maman Dieynaba, histoire bi ngay raconter nii, en quoi ça me concerne? Man luy ci sama yoon?
Kati, xam nga ni man baaxoo ma sax di wax problème mu jaambur, ndax sama toogaay bi sax nag mayuma ko.
Dëgg la.
Waaye dafa fekk ni histoire boobu daf la concerné yow mi, ndax xaritu góor googu muy wax du kenn ku dul Ndaw, sa boroom kër, avocat wu góor gi.
Ndaw man?
Ndaw meen. Léegi nag noonu bi ma ko waxee, xam nga.
Eh Dieynaba, je t'arrête hein.
Waa.
Mais yow lan moo la jaral li nga nekk di def nii?
Ci lan noonu?
Yow daal da ngay toog ba mu neex la, sa xel yaatu, nga toog di imaginer ay scénario monté de toutes pièces, ñëw fii naan man ngay jéem a yàq sama xel. Yow lan moo la jaral li ngay fen?
Eh Kati, man duma sa morom de.
Rusoo sa toogaay teññ bi. May wax nga naa ma ay preuve, lan nga am comme preuve?
Xale bee toog fii ne yor na ay preuve am. Ma ne ko téel, ndax man jabaram doom la ci man, dinaa waxtaan ak moom.
Ngay xoolal, yaa ngi lay, boo amoon preuve danga koy teg. Yaa ngi may dégg? Moi je connais très bien Ndaw, xam naa sama jëkkër ndax maax moom ñoo bokk dëkk, ñoo bokk fanaan.
Góor yi de kenn du leen mimal dara.
Du sama bos. Galant, xam nag luy éthique ak déontologie. Gis nga fi ñàkk fayda ñi di jël di ko jaxase seen liggéey, moom bokk ci. Il est correct. Te nag gis nga comme yow lii nga xam, moi mon temps est précieux et sacré. Dama yaakaar ba may woo may daw di ñëw, lu nekk nga may dooyee. Su ma xamoon yi fi ñàkk fayda yi, des histoires montées de toutes pièces nga may tegal, du ma fi ñëwaa. Mon temps est sacré. Na njëkk tay na mujj tay nga may woo di ma tegal sa yëf yi, dégg nga? Boo dafee nanga ci wéet.
May wax muy wëñëng wëñëng di mel ni tubaab bu dof ak silibam bu yëmbax. Ah, xanaa mu sol sax baax. Allo, waa xola jabaram jaa ngi noonu di génn sama kër di mel ni ab dof. Jiitu ko fa, jiitu ko fa, nga defe ko ni ma la ko waxee. Waa baax na, nañ déggante. Ay, dootu ko defati. Xam nga dangay sama góor, ma dégg ne danga am ay jafe-jafe, harcèlement, viol, donc faw ma ñëw ma saw si la sa sëy di bëgg a tas nii, donc c'est pas normal que ma toog te du ma ñëw.
Donc Dieynaba, c'est toi qui es derrière toute cette histoire.
Lii yëpp lan?
Dieynaba, jarul ngay nier, n'essaie même pas. Xam naa ni lépp yow la.
Non, man duma ci dara.
Tu sais, je ne pensais pas que tu étais prête à aller aussi loin. Aussi loin pour cet héritage.
Gis nga héritage bi, lu mu leen jaral rek jaral na ma lu ko raw. Dama sëy ak góor gi, guddil ko, bëccëgal ko. Bi may sëy ak moom, kee ma nga ca fos ndeyam di nàmp, keneen kaa ngi jàpp tànkam yi di wër di wëraanu góor ñi, keneen ko xaw ma ci loolu mu nekk, xaw ma dafa daw, xaw ma lu mu def. Maître Ndaw, héritage bii Loo ci namm rek la ma ca namm ko ëpp.
Waaye léegi loolu yëpp man lan laa ci?
Mais yow da nga seytaane. Fii laa ne écarté wul ci sama chemin nga bañ. Moytul, puusal, sinon dinaa la yàq. Waaye dégguloo ma, joxuloo ma nopp bu baax bi, nopp bu bon bi nga ma jox. Loola tal yaa ko teg sa bopp.
Dieynaba, d'accord. Xoolal, jéemal yàq suma sëy, jéemal yàq suma àdduna, comploteel, maniganceel, mais je peux te jurer une chose. Nga fi mu nekk nii, je vais faire le tout pour que miraas bi jaar ci yoon.
Jamais du mës a am. Fileeg deewuma ñu def ma ci pax, nit ñi di ma dëggatee di dëggate ci sama bàmmeel. Gis nga héritage bii, li ma ci bëgg rek moo ci am. Fii lay tegu ci sama loxo. Waaw, rayoon naa, donc rey une deuxième fois du doon benn problème.
Dieynaba, kan nga rey? Dieynaba, kan nga rey?
Ah, maître Ndaw.
Dieynaba, kan nga rey?
Xam nga bi
Miis naa ko ci yow.
Ah.
Waaw.
Miin nga ko ci man de.
Bii diis na de.
Ah.
Bii diis na de.
Waaw, man ngay waxal. Xam nga ne première partie bi dem na. Première partie bi dem na. Léegi dañuy attaquer deuxième partie bi.
Ah bon?
Waaw. Te bii xam nga am na bu ñëwoon. Donc leneen li man ak yow xam nga ni du problème.
Ñu biisaat ko rek.
Ah waaw waaw. Yow déglu ma rek. Yow bu ma la ne kar rek. Yow seytaane woo rek yow. Yow da ngay waare wala lan?
Waaw, parce que yow mag mu yaradiku nga.
Eh, soo ma ko waxaatee dinaa la saaga famille da yow. Waaw.
Soxna si, ci nga mag du ci nombre de at yi nga am, ci xel mu sell la ak yaru. Te yow mi may gis nii, yaru zéro, xel moom àndaale woo ko.
Yow yaa gën a réew. Waaye nag li nga ma wax dara bettu ma ci sa ndey ko njëkk a wax doogay ñëw wax ma ko. Lan la?
Lu xew?
Daa ngi jégalu de, baal maax.
Ma ne amul dara lu ñu lay jégal, génn kër gi.
Problème amul solo.
Maa ngi dem.
Baal naa la waa kii.
Ma xamal la dara, sa bëggee doon magu dégg magu suba bu am diine bu ñëpp di wax, xoolaatal sa bopp.
Waa nga mel ni waaraate kat, dama rajo diine yi ñu ngi jël personnel. Sa sikkim nga mel ni ku jóge ay kayda. Xam nga nag lan laa bëgg yow te di la ko yëgal. Gis nga sama kër gii maa ci bëggatul gis ay inconnu, ay samba booya ku ne nga di ko fi dugal. Li ñu nekk rek doy nañu.
Yow mooy ma.
Dégg nga baax li ma la
ñoxo Njaay sambati Birane Diop nga naan kër kër. Yow balaa nga naan doo fa ne.
Amaa fa ne nag.
Xanaa balaa nga naan moom kër ñu miraas.
Da koo aajo aajo wu ko di. Maa fi am doom bu góor, am fi doomi sant laa, kon jaru ko.
Ba ren di déwén.
Tu prends le dossier, oui ou non?
Oui, mais à trois conditions.
Lesquelles? J'écoute.
Premièrement, damay jël 30% ci héritage bi.
30 mètres.
Pour cent. Deuxièmement, sa ay menaces, sa ay xulu mi ngay xulu ak mat ndaw ak sa wujj yi, say dugg génn, je veux que tu m'arrêtes ça tout de suite. Je suis pas dans l'amateurisme.
Waaye boo rusul muuru gi muy muur nga rus lii ëmb bi dafa ëmb, rusal ëmb bi. Waaye déedéet, action nekkal ko ca rek, nekkal ko ca rek.
Dieynaba.
Ma ne yow.
Tu sais, fii bu amee kenn koo xamante ni day complot pour jéem a luubal miraas bi, yow la. Beneen bi mooy Dieynaba, dama bëgg nga arrêter ak sa accusation yi, sinon.
Sinon dara, sinon dooma def dara. Man luubalu ma, accusé wu ma lenn. Dinaa la ko xamal. Gis nga miraas bi ci yoon lañu koy teg. La ma ca war a am danaa ko ca am, te samay 30% dafay génn force. Leneen lu ngeen def ngeen def ko ak fayda nga.
Tu sais, man damay dem.
Bul dem, toogal.
Sinon dinaa wax lu may réccu.
Yow man nga ko sikkal, dootoo ko defati. Dinaa la topp topp la ni nit di toppee ombre am. Man billaay maître Ndaw, yow de balaa ma laa bàyyi. Yow Rama, dimbali ma. Yow Rama, laaj bi noo ma ko mën a laajee? Ndax jey na ba yaa rey sa jëkkër, loolu nit dina ko laaj ni.
Yow dangaa mënta wax ndànk, looy ŋàlleeku ni? Looy yuuxu di ŋàlleeku ni?
Duma wax ndànk, dinaa ŋàlleeku kay.
Ah,
Yow Rama, dafa am yoo xam ne kenn du ko wax nit.
weeral sa bopp Dieynaba.
Man weeruma sama bopp, ndax defuma lu may weere sama bopp, rey ma ko bay nëbbatu. Ii, bul ma sa perdre espoir. Ibrahima bëgg na la, te gis nga fii ak sama bakkan baa ngi fii. Xoolal, du takk kenn fii, yow yaa fii daagu. Waa nag damaa bëgg nga jural ma nag Jeyna bu ndaw ak petit papa. Ah, xool ko reeju neex ji.
Tata, soo ko waxee gëm naa la.
Yow mi yaa ma tooñ.
Man?
Yow yaa ma tooñ. Je veux que tu arrêtes de voir cette fille. Amina, dakkalal sa diggante ak moom.
Dégguma la bu baax de yaay.
Yaa ma gën a dégg. Ma ne arrête de voir cette fille.
Non non yaay, loolu moom mënul nekk nag. Maman, je te respecte énormément, mais je te demande de ne pas te mêler de ma relation. Bu tax ngay jéem a gérer sama relation ak kii?
Lan nga sekk ak sama doom bay jëlandoog moom verre?
Yow, de quoi tu parles?
Xoolal, yaa gën a xam li may wax, ndax dofuloo te jinne mbéju la. Gis nga sama doom du pour yow. Séentu naa ci moom leneen lu dul ay matérialiste yu bon yu mel ni yéen. Maa bëgg boo ko rombatee bu ko nuyu, bu ko xool. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Diaw.
Omar Diaw, jàppal jàppal teel ni benn simple chauffeur, chauffeur u góor gi nga ne moo am 25% ci entreprise bi. Waxuloo dëgg.
Leen nag dinaa la ko xamal, comme góor gi Omar Diaw gaañu na, les 25% reviennent à Sadia totalement.
Lii ay dil la, lii loo teg la yaag Sadia Diaw, man xam naa lépp.
Sadia?
Waaw.
Mais Sadia yëgul li xew, je ne lui ai encore rien dit.
Waxuloo dëgg laa wax. Omar Diaw, Omar Diaw chauffeur, Omar Diaw mi doon tëddee Aram. Ah.
Dieynaba, ne woon naa la lépp looy def na leer.
Man rayoon naa te dara xewul, donc su ma rayaatee dara du xew, dara.
Dieynaba, tu as tué qui? Quoi?
Eh, loolu du waxu fii. Xam nga lan laa wax, nga lijjanti ko mbaa ma lijjanti ko.
Maa ngi xalaat benn affaire.
Yowee daa mel ni déggoo ma de. Qu'est-ce qu'on va faire? Déglu ma, xam nga joxoon naa la ab benn fan laa moo la dese. Suba suba laa bëgg enregistrement bi fekk ma fii.
Léegi nag
Envoyé ma ko.
Ma envoyé la ko. Xoolal, ñëw na.
Su ma connecté woo dinaa ko gis, baax na.
Léegi nag nan lay def?
Mën ngaa jóg dem.
Mbaa duma ci feeñ?
Mani mën ngaa jóg dem. Yow daal fexeel ba saa yu ma la wooyee rek nga ñëw.
Ngay def nag yow tamit nag. Sama nit nga.
Defoo lii de.
Kii du man, kii day man. Kitaabu naa ko, kitaabu naa ko, kii du man.
Dañ laa def montage.
Waaw. Man kii la ah.
Saar. Saar.
Saar. Saar mu ne waaw. Déedéet, Saar, loo fi wut yow?
Kii man mi maa ko woo.
Mu ne ah,
Man maa ko fi woo.
kii loo ko fi doyee Dieynaba?
Saar, kii nee na lii montage la.
Moom mii la.
Du man, du man.
Ma ne la moom la laa wax, preuve kay am nga ko. Li nga ma waxoon loolu laa def, moom mii la.
Dama koo defoon lii.
Li nga ko defoon moo gën a yées lii, gën koo garaaw. Dañ laa fay sa bor, te Olof Njaay ne la ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon moo baaxul.
Génn sama kër.
Dinaa génn sama kër.
Eh.
Leen laa lay xamal, dinaa génn sa kër, dinaa dem.
Dugal.
Balaa maa génn dinaa la wax looy dégg nag.
Di nga génn moom.
Xam nga lu ma lay yëgal, xam nga lu ma bëgg nga régler te nga dal. Sa yii ngay def man dara ñoruma ci. Imbécile bu bon nga defkat nga. Olof Njaay nag li mu wax ñëpp ko dégg. Ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon moo baaxul. Dañ laa fay sa bor, li ngay bon defkat bi nga doon. Yow yaay imbécile, nga toog fi di yaawe di ñodde. Jógal fii waaye yow merde.
Bandi bi nga doon, woyu bi, defkat bi, imbécile bi nga doon, ngay nekk fi naan ay explication.
Vas-y.
Laa nekkoon di ko gis.
Yacine man.
Yacine sa wujj. Yacine man dem naa ba xam fi mu dëkk. Même maître Ndaw xam na fi mu dëkk. Li ma lay wax nag lu leer naa ñi la. Moo taxoon mu bëgg rek nga may ma ñu waxtaane ko.
Ah, dem nga daal teg say plan. Ñëw taxaw. Yebbeeku ba ne saay. Nga foog ne dinaa la gëm. Gëwma la.
Sadia, mais Sadia, Sadia, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Bàyyi ko, ñëwal, ñëwal. Li ngay
yow xam. Yow daa am lu may seet. Ibrahima laa rus.
Ngay rus, dindi ko. Gàcce gi dindi ko.
Sinon billahi gifle bi nga jox di nga ko regretter amèrement. Dieynaba naa duggati ci kër gi nga am loo may wax yow.
Ñëwati fi. Waaw. Aminata Yacine Gueye.
Dieynaba, yow looy def sama kër?
Kon yow wér nga nii toog jàkkaarloog man. Lii ku ma ko waxoon duma ko gëm.
Dieynaba, lan ngay def sama kër?
Sa ban xarit nga suufooti foofu, sa ban xarit nga nangu jëkkëram? Parce que je vois que tu es très bien entretenu. Ah, yaa ngi baax nii ni ko xale yi di waxe.
Yow war ngaa xam ne man duma jeeg yuy nangu xaritu jëkkëram.
Yow gàtt yenu baayam ñu ne la pono la, xam nga lan la, man duma sa morom.
Et tu sais, bizarrement, bi ma yëgee li ma yëg ba léegi, bettu ma venant de toi, bettu ma ci yow.
Yow duul waay, boo amee looy wax nga wax ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
War a génn, dégage. Lan lay xaar? Da nga war a génn ci biti.
Xaw ma looy mel ni doomu portugais bala ngay mel ni doomu lawbeeg lu ma mënta wax. Yaa sa doomu silib.
Soxor ba dee.
Incha allah lépp li mu mën a def pour sa ndono bi nga jot ci en entier dinaa ko def.
Ay Rokhaya, boo ko defee def lu ma gënal.
Dinaa la dimbali.
Ay Rokhaya, boo ma dimbalee di nga jixaat de. Ma yóbbu ko salon ñu make up ko, tegal koy xef, tegal koy we, bu ko aajoo sax nag ñu tegal, ñu posal ko ay ange. Xanaa du kon maa nar a defar àdduna ba mu rafet. Man duma sa morom, mage naa la 10 ans. Beneen bi mooy man kilifa yi laay waxal, peut-être sa ay président wala yu mel noonu, parce que ministre yi nag sax dañuy xaar mu naan bi député laa. Man ngay violé. Kaay la jàpp. Génn. Soxna de demal. Doo fi ñëw nag ba ñibbi te gisante woo sa doom ji. Xam nga Ibrahima yaay bàjjanam.
Il est là.
Ne ko na ñëw nuyu bàjjanam, mu ngi fii.
Ah, avec plaisir.
Ibrahima.
Avec plaisir, vraiment.
Labo. Khalil.